Jërë ngeen jëf mbokk yi ñu suivre ci Lutte TV, amaan na mbégte ak contentement bu baax ñëw ci programme Bachir Production le 21 mars, diggante Ndandi Fall bu Grand Yoff mbooloo ak Kirikou bu écurie Mansour Mbaye. Boobu mooy grand combat bi. Beneen grand combat bi di Jeex Jàmm bu Doudou Bakassar ak Sentel Junior bu écurie Lansar, di jarbaatu Sentel ak Baye Ndiaye. Jeex Jàmm nag ñëw na fii def na sutin, Kirikou ñëw na, waaye Sentel Junior tamit ñëw na def na sutin. Moom i nag dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ngi suivre ci Lutte TV. Maa lay nuyu bu baax di la siyaar.
Waaw, maa lay fay. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur bu baax, di sant sama wasila Maam Cheikh Anta Mbacke bu baax, di la nuyu yow tamit, di nuyu sa caméraman, di nuyu Thier ma àndal ma chauffeur. Waaw, di nuyu waa bloc 16 bi yëpp, di nuyu waa bloc 16 bi yëpp, di nuyu tamit maam waa Ginnaaw Raay, waa avenue de Thiaroye, Kër Mbay Fall, Yoff, Ngor, Kër Massar ba Bargny, képp kuy bëggee code 3 bi rek moo loolu, waa kër gu yàqu ay bëggee ñëpp, waaw.
Kon code 3 bi may dégg yow la.
Waaw, code 3 baa ngi mbamb bi. Waaw.
Mais foo ci waa foo toll wàccaa bi, bis bi de dafa mel ni léegi tey mu yemb de.
Non, bis bi yëpp bees instant yi nii nii moo loolu fi moom instant yi, waaw, toogaay amatul, bis bi xaay na bu yàgg. Waaw, instant yi nii nii arbitre la ñuy xaar rek mu woote, incha Allah rabbi ñu sëgg bëre jàpp bëre duma ko daan ko. Soobee Yàlla.
Jeex Jàmm de fii nga toog la toog, nee na bu sañoon sax combat bi nekk léegi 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 arbitre suuf la ko mu taxale koog yow.
Waaw, moom laa mañam la yor ci wax rek, ñëpp xamee nañ ko ko. Waaw, man du ma si fekk si ay waxam yooyu noonu noonu.
Lu muy wax?
Lu muy wax kay dégg nañ ko, dem nekkandoo nañ si live, yow yaa ngi fi woon, am yoom te jarul man néeg fii sax di ko wax. Waaw, mooy loolu.
Démb de moom nee na moom combat bi bu soxla bi nga dajal amoo sens ci combat bi, da nga dajal bu soxla bi quoi, moo la gën a soxla fuuf.
Sax combat mu ñëw indaale bu soxla. Waaw, bii booy bu ndaw bi la nag, booy bu soxla. Booy bu soxlaa gën a bon sax bu mag mu soxla. Booy bu soxlaa lépp la koy jaral, waaw.
Mais Jeex Jàmm bi ñu doon gis ak Jeex Jàmm bii nii dafa wute. Jeex Jàmm bi ma gis tey nag, ah, waaj na lool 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 sax.
Waaw, lu mu waaj doyul, parce que maam lu ñu ko gëmloo ak lu am du nekkul benn. Xam nga dama booy kenn, voilà, te amul góor bu sañee taxaw si làmb naan ko maam lii ak laa. Moom su bëggee bëre dina bëre, su bëggee xeex dina xeex, lu mu bëgg rek incha Allah rabbi moom loolu. Voilà, moom man du ma bëre di dem ay deuxième mi-temps, ay troisième mi-temps yooyu ñoom. Moom su bëggee premier mi-temps takk ku nekk yaa am gën a xam.
Laaj naa ko koy, mën na ko combat bi est-ce que mën na gaaw wala mën na yeex? Mu ne non, force dafay gaaw, ndax moom bëggul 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 yàgg yow, ndax du sa morom quoi.
Waaw, incha Allah rabbi ba bis ba dinañ si àgg ak jàmm, du sama morom, sama morom la, dinañ si àgg ak jàmm incha Allah rabbi, voilà.
Bis bi moom la 21 la moom, agsi nañ ci ak jàmm.
Waaw, loolu yàggatul, sooba Yàlla la 21 yàggul incha Allah rabbi. Di ñaan sutura Yàlla rek ak ndam ci woo waa Lamsaar bu baax, kon dab rek ni ñu ko daan defee moo loolu. Ñu xam ne maam làmb ji moom mooy sama porte làmb. Waaw, maa ngi si woo ñëpp. Waaw, maam képp ku bëgg Sentel Junior rek, maam ñooñu la woo si le 21, nga bàyyi sa yite yëpp ñoo dooleel booy bi.
Mais noo waajee bi yoon? Gàmbi nga waaje woon, mais bi yoon daf mel da nga resté demoo Gàmbi, wala yaa ngi woon Kayar?
Maa ngi woon Kayar.
Moom da nee na moom nekkutoon Kayar, nee na nga lijjanti sa bopp, jor nga koy lijjanti, jaaxle moo tax nga wër fu ne nga ko koy xool di ko localiser yu ne nga nekk ci rek.
Daa am temps rek. Ñun maam dañuy làmb. Waaw, ñun foo mënti nekk dañ la fay fekk, foo mënti dugg dinañ la fa lijjanti génnee ko. Si làmb lañ ne, su ne woon mi la làmb wala maam sekkuñ làmb, jëlu sama avance, aw ma jotam, su ma ko rombee nii laa koy ça va mbër dem sama yoon, aw ma temps, aw ma jotam. Waaw, moo jël sama avance nag, lu mu si góobee na ko gar.
Léegi moom Kayar la nekkoon wala yow yaa nekkoon Kayar wala ku la wax na ma nga Kayar?
Waaw, man Kayar maam fa kër maam wala xamatoo foofu yow.
Man xaw ma foofu de.
Voilà, sama buntu kër maam lay romb chaque jour ci entraîné ci te dama fay ñëw.
Moom daal nanguwut wala laaj naa ko léegi foo waajee, mu ne moom daal mi ngi ci xam xamul kenn xamul fu mu nekk, bu ko lijjanti bàyyi ko mu nekk ci li mu nekk, soo bëggee loo lijjanti nga bàyyi la 21 nga lijjanti ko.
Moom bu mu lijjanti man lu may lijjanti, man lu ma neex laa lijjanti, man ku jël sama avance ma lijjanti la, ku jëlu sama avance ama si yow soxla, voilà.
Mais est-ce que nekkul la 21 rek nga ko war lijjanti, waroo xool fu mu nekk Kayar ak yooyu noonu?
Incha Allah rabbi le 21 dañuy ñëw confirmer lu ñu doon lijjanti yëpp, jàpp ko daan ko soobu Yàlla dem suñu yoon.
Mais est-ce que Sentel nag mën nga daan Jeex Jàmm? Jeex Jàmm bi ma gis ni est-ce que mën nga ko daan?
Ku dul Jeex Jàmm sax mën naa kaa daan, Xaadim Anta.
Ibou Afia la daan de.
Waaw, déggoo ma ne ku dul Jeex Jàmm sax mën naa kaa daan nga naan.
Ngi la fëgg la bu Ngor.
Waaw.
Rek Jóob 2.
Waaw, ma isa maa.
Booy waranka.
Waaw, di bëggee booy waranka.
Su lay gaynde mi dëkk jàmm gën mu dugg fa baat ak tontu la.
Waaw, di bëggee su lay gaynde bu baax. Maa dama laa bëgg nga xam te man sama adversaire bopp la, man sama champion bopp la, man sama bopp rek doy na ma misaal. Waaw, sama yoon néew si beneen mbër. Waaw, moom lu mu jot a jaar moom la, mais man tamit lu ma jot a jaar man sama bopp la. Soo boo ko limalee champion yu mu daan wala ñu mu niilal, man dee ma lima champion yu ma daan. Voilà.
Waaw, mais yow dar nga ay champion, mais ku miin jàmm gën, Ku mbër bu mën a bëre ngay dajal, est-ce que Sentel physiquement, moralement, mentalement, est-ce que mi ngi fi?
Sentel moo ngi fi kay, nekk fee tax ma toog di wax ak yow, Xaadim Anta.
Moral bi laa, est-ce que mi ngi fi?
Moo yow rek maa mos a gis ma tiit wala maa xamee tiit.
Ah, jeex jàmm bi ma gis ni que damaa tiit man.
Dama bàyyi favori du toll nii, favori Sentel du toll nii.
Ah, ñëpp ne leen mooy favori, moo la dàq.
Favori du toll nii, favori Sentel Junior du toll nii, ki dafa tuuti si favori. Favori da ngay toll nii tafaati njool si kaw, gudd, rëy, loolu laa xam si favori. Mais favori bii nii nii du ñombe, matu sax Thiès. Ah, 2.0 rek ku digal yàq sa deux.
Combat bi mën na gaaw.
Dëggoo xanaa su yéexee si moom la.
Bu gaawee nag?
Si moom la. At bi su ne prix fu mu ne dinaa ko fa fekk si moom la bëgg rek.
Moom kay du bañul moom kay combat bi nee na mënul gaaw.
Ah, baax na, incha Allah rabbi, moom su taxawee dëggal boppam, pare pour bëre te bàyyi niil bu muy niil, amateur dañ ko see jépp. Su taxawee ñu bëre maak moom duñ mi-temps, soobee Yàlla.
Ñaari niil dong la fi niil, Baye Ma Ndiaye la fi niil ak Fëgala bu Ngor.
Waaw, man nag Man nag man ñoo xalaatuma ñëw stade yi niil ak yooyu noonu.
Niil nag ci làmb la bokk.
Loolu bokkul sax maam sama plan de carrière, loolu bokkul maam ma xalaat naa ko si biir géew.
Mosoo am niil de.
Non, te ñaan ma ko Yàlla am, incha Allah. Na taxaw ñu bëre xeex.
Du daw, du daw, du daw.
Su daw man du ma ko dawal paa, man du ma rekeleel góor. Góor ak góor du ma rekeleel góor. Du ma rekeleel góor, ma réeral góor. Waaw, ba jour ba ñu xam ne maam comme bokk amateur yi ñoom ban yabal lañ ma yab ba jox kii favori, nañ si xam dara.
Amateur yi nag ñooy làmb de, lu ñu wax ci làmb en général nag noonu lay demee.
Waaw, bii nag yaa ngi gis xale dafa màgg, bi yaxu fooñi bi la.
Yax mooy lan?
Waaw, yax bu bëree yi soxla, yax baa ngi yaxu fooñi bi, yax bu baax bi, waaw, moo nekk nii.
Mais lan moo tax nga jël jeex jàmm?
Sama adversaire la, man ñaata combat laa fi def, xale ante damaa mën a jeexal samay morom. Yow man sama ñaata morom lañ jox sama avance ñu delloo ko. Sama Waaw, sama ñaata morom lañ jox sama avance ñu delloo ko.
Nan de.
Man damaa mën a ne fii di bëre samay morom jëmee lu suba ñu say morom bëggul jël kay, xanaa di nga uti leneen, waaw.
Léegi wàllu mobilisation bi ni lay demee, ku la xam-xam ne boo jógee Caaroy, Lansar yëpp.
Bokk nañ journée bee passé, andiw fa dërëm.
Waaw, mooy combat.
Bokk nañ journée, bokk nañ côté, andiw fa dara.
Bi mu bëreeg booy waranka.
Andiw fa dara.
Non, jeex jaam ku ko xam-xam ne mboor mboor yi moom leen bëgg.
Côté boobu noonu lu fa neex yëpp maa ko fa def. Soo weddee nga laaj Fallou Ndiaye foofu noonu su ma fa toogul woon làmbaay ñaaw.
Waaw, yow de promoteur bu la tëgg tëggaat la moom.
Waaw, foofu su ma fa toogul woon làmbaay ñaaw. Waaw.
Bii baa du làmbaay du ñaaw rek.
Non, bii mooy gën a yow parce que gars yi làmb capital lañ bëggoon te làmb capital lañ ngi. Waaw, di si woo ñëpp ñëpp, mbayaar maa nekk ñëpp, surtout waa kër gu yàqu maa leen di woo si làmb ji. Ti woo waa Orix Caare Géej, avenir de Caare Géej bépp maa leen ñu woo. Ti woo sama mbokk bool bool yi, cat ba cat, bloc 16 bi maa ngi woo ñëpp.
Nee na nag fii la toog léegi, nee na nag nga bàyyi di ko jaxase ak waa Grand Dakar ñoom ñëpp.
Sam sam.
Waaw, di nga sant. Dama ne.
Sam sam 1 2 ba 3 maa leen di woo, waa Géto, Ginaaraay, bàyyi ma kenn, waa Mbëbës bàyyi ma kenn, waa Kër Massar, Kër Mbay Fall ah.
Waa di nga war, dama ne.
Waa Bargny maa leen ñu woo, waa Yoff, Ngor, woo lébu yëpp.
Nee na nga bàyyi di ko jaxase ak waa Grand Dakar.
Loolu dama si tontu Xaadim Anta, lu ma ko doon wax démb wax naa ko ko. War waxaat du bëri wax, mais loolu du ma si sax dellu.
Bàyyi di ko jaxase ak waa Grand Dakar.
Waaw, moom.
Foofu kenn problème.
Waaw, moom lu mu fa def, lu mu fa def, lu mu fa def.
Nee na def fa dara.
Waaw, def fa dara, loolu du ma ko toog fii di ko wax, mais moom xam na, man xam naa. Waaw, mooy loolu lees waxul, waaw.
Te santal ñoom sa gaay, ñoom sentel Baye Ndiaye ñu dem.
Maa leen ñu bëggee ñoom ñëpp, ci bëggee ay ñoom Fëgala, ay ñoom Sentel Baye Ndiaye, maa ci bëggee maam ancien lutteur yëpp, ci bëggee waa Thiaré Géej, écurie Thiaré, écurie Lamsar, maa ngi bëggee ñëpp, ci ziar ñëpp, ci ñaanal ñëpp ndam, képp ku am làmb si bloc seeb ci laa, ci ñaanal bébé Coly tamit ndam, ci ñaanal ñëpp ndam si barke Seydina Muhammad.
Waxal sa gars yi nekk Europe, bu ñu lay envoyé xaalis ñu jaar la ko ci Tap Tap Send, transfert d'argent bi gën a wóor, bi gën a gaaw, bi gën a baax, ñoom sentel, ñoom Baye Ndiaye, ñoom Fëgala ak ñoom ñëpp.
Waaw, dégg ngeen ko, nee na ngeen envoyé ko si Tap Tap Send.
Waaw, moo gën a gaaw, moo gën a wóor, moo gën a baax.
Waaw, moo gën a baax, mais essayé gu ma ko.
Voilà, bu non dañ ko essayé. Bu dee nag ndox bu sell nag bi mooy Semao, mooy ndox bi gën a baax, mooy bi gën a wóor. Boo koy naan, bu la neexee jëru nga dem pharmacie, jëru sax nga entraîné su la neexee.
Lu neex de.
Non, lii ay maanaam calcium bi ne ci biir moom moo bari. Bu la neexee entraînement des combat bu ko def, boo koy faral di naan chaque jour moom.
Waaw, Yàlla baax na.
Jàmm rek ngay am.
Incha Allah.
Waaw, kooku mooy Semao.
Jaajëf gars yi.
Kontaan naa ci yow.
Fii la pay xaar.
Rendez-vous.
Le 21 mars incha Allah, wala jour signature ba rek.
Incha Allah.
Incha Allah rabbi.